Mi ngi ak téléphone bu baax ak xaalis, da ngay ñëw rek génnee paaka mburu, nga ne ko lan ngay def fii? Kii sama jabar la. Dégg nga wax ci kii sama jabar la. Waa ji tamit dem def loolu, ñëw rek daal di yuuxu nangam yi, daal di saaga ndey foofu noonu, wax ay waxam, daal di ne ko kii. Moo tax ma jógee ba Jifeer ñëw fii.
Fan nga dëkk?
Jifeer laa dëkk. Jifeer mi ngi ci boo paasee Mbour, da ngay paase Mbour, paase dëkk bu ñuy wax Samba Dia, paase dëkk bu ñuy wax Palmarin, doogu egg Jifeer.
D'accord.
Jifeer île la, benn buntu la. Fa laa nekkoon di jaay fiiril. Ni jaay Aji Saar Bas gis ma fa. Maag moom ñuy génn, mu daan dem di géej di maare. Maag moom ñuy génn ba Yàlla def say am ci aji ci man la ne woon. Mais aji dafa nekkoon Jifeer, première fête bi mu njëkk a def.
D'accord, balaa ñuy egsi foofu, yow nijaayu aji moom mooy sa borom kër?
Mooy sama jëkkër.
Ñaataat ngeen sëy?
Maa moom sëy nañ 2 ans.
2 ans ngeen sëy. Am ngeen doom?
Am nañ benn doom.
Am ngeen benn doom?
Am nañ benn doom, man ak moom, bu jigéen.
D'accord, nga ne aji si yow la nekkoon.
Aji ci man la nekkoon Jifeer. Waaw, bi mu nekkee ci man Jifeer, mu jël téléphone jàmbur boo xam ne capitaine gaal la. Ba mu fa sàccee ab téléphone, ñooñu dàqe ko, xale góor di xeex ak ñooñu. Ñu jël ko dem nëbbu ko ci benn kër, benn maire bu yor restaurant. Li may wax, bu ko déggee dina ko xam. Bi maire boobu noonu làqee ko ba suba sa lañ ko jëlal oto, yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax yaayam. Yaayam ma nga ca côté Fimela. Am na ñu bari ñu xam Fimela, ndax Fimela mooy côté campement Ndangaan. Ñu jëlee ko fa door ko indi fii Dakar. Mu nekk Dakar. Bi mu nekkee Dakar, man li ma ci gën a ñor mooy woo na nijaayam téléphone, ne ko sama
Non, ñëwal, ñëwal, continuer ci li nga nekkoon balaa ngay egsi foofu, puisque nit ñi lay dégg xam ne yow mi li ngay wax daf la leer naññi.
Merci. Bi mu jugee foofu, mu nijaayam sama tante de bi ma nekk fii Grand Yoff, kooku bu dañuy jaay añ ba mu jeex du ma may añ. Ndekki tamit dagg mburu 10 dërëm la may jox, te ndab yëpp maa koy raxas. Ma ne ko dafa bëgg lu yomb, aji dafa bëgg noflaay, du liggéeykat. Aji tee moo dem def ay affaire ay promotion. Nijaayam ne ma ah aji daal ba ko foofu, moom kenn xamul lu mu bëgg. Ma ne ko da nga koy gëtan nag mu wax li mu bëgg, parce que yow xaritam nga. Mu ñëw fii Dakar, jékki-jékki woowaat nijaayam ne ko maa ngi Pikine, am naa fi di liggéey massage. Yaa ngi dégg? Bi mu waxee loolu ba ay mu am ay fan, mu woowaat nijaayam téléphone ne ko nijaay, fekk xale yi ñu ngi ma wax naan aji de temps yi daa am buzz ndax moom mooy massage Sonko. Ma naan leen kuy Sonko? Ñu ne ma kooku ci affaire politicien yi lay liggéey. Ñu bàyyi wax jooju, mu teg ay fan, mu waat nijaayam ne ko nijaay, dafa am benn liggéey bu ñu may liggéey loolu. Nijaayam ne ko lan la? Mu ne ko dañ ma ne jaar ci turu nit, ne ko kooku daf ko ne.
Waxal liñ la wax lépp.
Daf ne ko xawma Babacar xawma moom moo ne ko na ko fexe ba bu fa Sonko ñëwee, bu fekkee moom ak keneen dañ faa nekk, na fexe kooku génn, moom na woote téléphone wax na Sonko daf ko violé. Nijaayam ne ko na nga laaj lu ko jar.
Yow bi instant bi aji di oote, yow yaa ngi.
Sama téléphone, maa ngi togg añ ceebu keccax di yekk. Sama téléphone itel yi jare 5000 simple yi moom laa yoroon, ci la woote. Man maa wuyu kooku na doomu jàmbur mi ne ma waaw tante ça va? Ma ne ko ça va, ana sama nijaay? Ma ne ko sa nijaay nga ne dem fekk ko ci mbaar ba jox ko téléphone bi. Muy wax ak Aji Sarr, maa ngi taxaw, maa ngi yekk noonu ceebu keccax añ, ay heure añ. Nijaay
Rewmi TV.
Ne ko na nga laaj lu ko jar. Mi ne ko lan laay laaj? Mi ne ko na nga fexe ba nañ la jox lu ko jar ba nga xam ne bu subaa di nga ci mën a dimbale sa njaboot. Mi ne ko baax na. Ci la woote waa daan nijaay, nijaay ma ne wax nañ ma 200 xaw ma 200 millions xaw ma. Ma ne ko 200 millions? Mi ne ma waaw. Ma ne ko ah yéen li ngeen bëgg a def xam ngeen ko. Mu ne ma loolu amul problème, jegey problème. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na. Ñu dawal ay fan, ma ne ko yow, mu naa ma ne ko yéen affaire yi mi ngi gën a dem, ñi ñaa ngi naan Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr. Man nag duma fi fekk ndax lii mu naa ma ne ko xajuma ci. Mu ne ma dinaa la jox 300 000 nga dem defi commerce. Ma ne ko 300 000?
Jëkkër ci boppam.
Sama jëkkër mu ne dina ma jox 300 ma dem def commerce, mais naa noppi. Ma ne ko dama noppi ndax lan? Ma ne ko parce que doomu jàmbur kenn du ko yàq, ku yàq doomu jàmbur daf fekk juruloo ko. Mu ne ma boo noppee dama lay may sa baat. Ma ne ko nay tey. Mu ne may naa la sa baat.
Kon yéen ci problème boobu ngeen divorcé?
Lañ divorcé maak moom. Dem na, dem naa, doy na.
Ok, léegi Adji Sarr moom dafa am doom?
Adji Sarr am na benn doom.
Benn doom.
Benn doom am na ko.
Doom bi ñaataat la am?
Doom bi à peu près ay 3 ans, 4 ans.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow histoire bi may expliquer nii, ban période la woon?
Li ma lay expliquer nii loolu yàggul. Li ma lay wax nii yàggul, mënuma wax nag ne date temps la. Parce que Bi problème bi.
Ok, mais bi problème bi amee la. Léegi yow bi nga tasee ak sa jëkkër ak ba ci tey jii nii, ñaata fan la def?
Def na 3 semaines.
D'accord, léegi boobu ba léegi déggante woo ak sa jëkkër?
Woowu ma ko sax, lijjantiwu ma ko. Na nekk ci jàmm, ma nekk ci sama jàmm.
D'accord, xaar. Léegi madame, yow nee nga Adji Sarr moom moo oote ci sa téléphone. Yow sa téléphone, bu fekkee ne Adji Sarr daf see oote, nga jël téléphone bi jox ko sa jëkkër muy nijaayam, ñoom ñaar li ñuy waxante, yow naka nga def ba dégg?
Parce que téléphone bi soo ma woowee, bu fekkee ba suma ba mu fort du ma la dégg.
Yow yaa may dégg waaye man duma la dégg. Su ma ko defee nag mais libre, yow danga may dégg, man ma lay dégg. Bi may woo net mi ngi fekk may jël sama morceau di tegg cin bi. Boobu pare naa añ. Mu ne ma ana sama nijaay? Ma ne ko kooka la doomu jàmbur. Mi ne ma waa tante, ana sama nijaay? Ma ne ko mi ngi nii ci mbaar bi. Mi ne ma jox ma ko, ma jël téléphone jox ko ko, ñëw indi foofu cin bi toog di yekk. Ci laa dégg muy wax loolu nijaayam. Naan kan am na liggéey bu ñu bëgg a def loolu.
Parce que yow bi nga joxee sa nijaay, sa jëkkër téléphone bi ba pare da nga taxaw.
Ci mbaar bi la. Ci mbaar boobu fa la ñuy toggee añ. Moom nii lay toogee. Di rab ay buumam. Man maa ngi nii di yekk añ, moom mi ngi nii di rab ay buumam.
D'accord.
Ci noonu nag laa déggee seen waxtaan ñoom ñaar.
Léegi Adji Sarr moom naka la doon dundee ba nga jàpp ne li mu wax nii du dëgg?
Parce que li mu doon dundee mooy que ne Adji Sarr daan jël alalu jàmbur. Am na benn bis boo xam ne duma ko mës a fàtte. Loolu maa ngi koy rab boobu nijaayam taxaguma de. Dafa am faram beneen bu jógee woon Mbuur ñëw seet si ko Djiffer. Beneen faram bu nekk Djiffer ñëw fekk faram bi nekk Mbuur ci biir néeg bi. Mu xëcc ki dëkk Djiffer ba mu génn, mi ne ko waa ji mi ngi ak téléphone bu baax ak xaalis, da ngay ñëw rek génnee paaka mburu, nga ne ko lan ngay defee, kii sama jabar la. Dégg nga wax ci kii sama jabar la. Waa ji tamit dem def loolu, ñëw rek daal di yuuxu nangam yi, daal di saaga ndey foofu noonu, wax ay waxam, daal di ne ko kii sama jabar la, daal di génnee waa ji bu max ko ci biti. Man jour boobu noonu bu ñu ma ko ban loolu bu ma ñëwee ba yow yam te dama ne lii du dëgg. Après ma ne ko billaay yaa am fit. Mu ne ma ah àdduna dañ koy lijjanti. Ma ne ko di nga mës a lijjanti nag ba lëj, mais lëjam boobu mooy bisub tay bii.
D'accord, est-ce que yow xam nga li ngay wax nii la ci mën a fekk lépp?
Dama cee daw dara.